Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku amateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Le 15 février, arène nationale, Jàmbaar Production, ku ne xam ne ñoom ñoo tëgg combat Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Waaye commencé nañu taxawal combat yi nga xamante ne ñoom ñooy am ci bés boobu noonu, ndax Baba Jaxal, xam ngeen ko bu baax a baax, borom caaro yi sam-sam, borom Malika, borom 100% bi, mu war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Bécaye 2 bu Parcelle. Ñu fekk fii moom aussi Sall, war a waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Mais balaa ñuy dugg ci combat bi, Bécaye, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaw Lamine, dina onze billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama borom Daaru Noreyni. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, xam nga, di nuyu suma waa dëkk, waa Casamance, di leen nuyu bu baax, di leen mbaadi mbandinkoolu mbaal tentolo mbaal jeela aldima begay walka konton, xam nga, birin kañungu bunkiling, xam nga, ka tabo mbaal be konton na birin jama a mbaal be konton na aldi maal kal konton. Yo di nuyu waa Gambie bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Gambie bu baax, di nuyu waa Guinée Bissau, xam nga, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Touba, waa Joal Fadiouth, maa leen nuyu bu baax a baax, xam nga, di nuyu waa Marlot Mar Fafaxo, xam nga, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Palmarin, xam nga, dañuy sonn sama làmb quoi. Lamine, maa leen nuyu bu baax a baax, ku su mel ni Pape bu Joal, maa ngi koy bëggee bu baax, waa Ñoojoor maa leen nuyu bu baax, Seex bu Ñoojoor maa lay bëggee bu baax a baax a baax, xam nga, di gis naa sa taxawaay. Di nuyu waa, xam nga, salle bu ma fekk.
Muy 3B Sport.
Waaw, muy 3B Sport.
Dafa mel ni salle bu mucc ayib la de.
Waaw, salle bi, waaw, nice salle bi moom, Lamine moom, macha Allah quoi, am na ay matériels yu baax, am ay coach yu baax. Ku su mel ne sama coach ma ab sax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, kooku maa moom à base la.
Ndeysaan.
Waaw, kooku maa moom moo ma yar daal.
Loolu am na solo.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu champion yi fii entraîné yëpp, xam nga, di nuyu mbëru Parcelles yi, sama waa équipe tamit maa lay nuyu bu baax, waa Sandiambour. Sama coach américain maa ngi koy bëggee bu baax, di nuyu sama staff, xam nga, di nuyu sama gars yi nekk si diaspora bi yëpp, xam nga, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, loolu am na solo. Dama laa dégg nga ni ay manding manding, maanaam kon yéen sa combat ak Baba Jaxal, derby Casa.
Non, kooku 100% rek.
Ah non, si 100% la.
Man tama manding ko di 100%.
Ah, moom
fama manding ko di mbama manding ko di mam manding ko leti waaw.
Ah.
Loolu wax la.
Kon yow mënoo koo jëw, moom mënu laa jëw.
Ah, loolu wax la. Man soose laa 100%.
Soose nga 100%.
Samay maam soose leen, samay papa soose leen, samay yaay soose leen.
Yow ci Maama Lamine nga jógee.
Ci Maama Lamine laa jóge, waaw.
Combat bi mu taxawee, am na ñu jàpp ni Baba Jaxal nekkul ni moo waroon a nekk sa adversaire.
Dëgg la.
Parce que gis naa yow nga doon laaj yeneen mbër.
Dëgg la.
Lan moo la.
Di nga Lamine.
Lan moo tax nga jël combat bi?
Di nga Lamine, côté boobu noonu laay bëgg a leeral bu baax a baax a baax.
Am na ci solo.
Di nga man xale laa quoi. Xam nga, ku xool Bécaye, ku bëre 15 combats de preuve si làmb, daan champion bu nekk, dafa jot maanaam ñu may ma loxo ma bëre. Xam nga, mais munu ma toog di maanaam di ñaan sens ñu ma war a bëre di ma daw, léegi ma war a taxaw di xaar ba kañ? Te man xale laa, xale maanaam awma lu làmb. Am na loo xam ne boo toogee di xaar say morom di bëre da la fi bàyyi.
Waaw.
Waaw, da ngay sonn quoi. Moo tax xam rek ku amul lu la gënal da ngay jël lu fi sës. Waaw, Baba Jaxal champion la, jàmbaar la. Xam nga, def na bay preuve. Ba vrai que sax mooy si daa nekkoon si ay moolo jafe-jafe quoi, mais champion la. Dañ ko koy nangul. Waaw, noonu la demee.
Maanaam yow affaire bi da ngay jàpp, da nga teel a comprendre que ni liggéey la.
Waaw.
Adversaire bu mu ci mënti doon, buñ la fayee li nga soxla rek, liggéey la.
Noonu la demee.
Moo tax nga jël Baba Jaxal.
Loolu moo tax ma jël. Bu may jël na métti na trop, am na ñoo xam ne, xam nga, dama leen nangul loolu quoi, parce que normal, yëg-yëg moo fort quoi. Xam nga, ku la ku maanaam ku waxu si yow rek war nga xoolaat sa bopp. Waaw, nga nekk si gox, gars yi wax ñu si yow, war nga xoolaat sa bopp, parce que làmb bu mu taxawee dégg naa wax bu ne, mais ñoom dama leen nangul loolu, xam ne ñoom ñoo ko fa am. Ñoom moom loolu quoi, parce que c'est normal quoi, seen mbër bu ñu ko gisee mu jël loo xam ne arrangé wu leen, dañuy wax.
Et puis bu ngeen xoolee ci seen grand yi aussi, xool yenn adversaires yi ñuy jël. Peut-être bu fekkoon ay performance da nga naan làmb boole wu leen, terewul dañuy tourné jël leen.
Dëgg la.
Surtout booy yi nga xamante ne ay phénomène lañ, bari mbooloo, gis nga grand yi dañ leen di jël. Ñoom lañu gën a bëgg bëre sax ci seen.
Dëgg la, mais Lamine, côté boobu mooy leeral bu baax, ñun waa Parcelles dañoo sonn côté boobu noonu, parce que ñun waa Parcelles, ñun ñooy maye suñuy grand, ñooy maye yeneen booy secteur, yeneen secteurs yoo xam ne ah kii sens, mais ñun yeneen secteurs yi mun ñu may sens, loolu moo waral loolu.
Am na fii Parcelles, est-ce que gis na fi am na ñu fi bëre kay booy?
Am na ñu fi bëre ay booy kay, barke Yàlla. Am na ñuy may ay booy sens, mais comme maanaam yeneen secteurs yi dañoo war a def loolu, ay Guédiawaye ak Pikine ak keneen feneen ak feneen. Dañoo war a def loolu, may booy sens, parce que booy dañuy def preuve.
Dañuy def ay preuve.
Waaw, dañuy def ay preuve, di daan ay champion ñëw.
Yow maanaam fu nga taxaw nga taxaw, booy bi ñëw ba fekk sa la nga war a bëreeg moom, xam nga bañ na doo bëreeg booy bi.
Ok.
Voilà, noonu la demee.
Ndax yow li nit ñi di wax da nga koo gëm?
Li comme?
Ci combat bi.
Comme?
Lan ngay dégg yow combat bi mu taxawee léegi?
Lamine, man xam nga laa focus.
Waaw.
Entraîné bu wóor laa ma ji, maanaam ku ko teg si leneen yaa ngi na sa bopp.
Leneen comme?
Ah, man xam na, man xam naa ku may waxal, xam na boppam. Bu fekkee làmb da nga teg feneen, yaa ngi na sa bopp.
Non, mais làmb foo ngay teg feneen?
Làmb ji liggéey la laaj.
Mais moom day liggéey, day ànd ak ay 100% bu dëgër këcc. Di ànd ak général Malika.
Ma wax la Ma wax la leen.
di ànd ak Diop 2. Di ànd ak Alioune Seye Junior.
Ma wax la leen.
Ak waa Guédiawaye yëpp.
Ma wax la leen, Lamine.
Waaw.
Ma wax la leen, li bëy di lekk di ñami ñami, xar lekk na ko nem toog ak moom, mu ngi ñami ñami ne di wax lu ko neex, ndax nañ ko re le 15 incha Allah bu arbitre téyee bëree na ma Bécaye pare nga, Baba Jaxal pare nga, c'est dañ xamee jàmbaar yi. Coole jaru muy bëri, cooli jole muy bëri na ne fa di wax rek, mais Lamine bu arbitre sifflé dina xam ne jël na xale bu saf-saf, xale bu soxla. Mun naa jël lépp jox ko moom, na jël maanaam moom na jël 100% yëpp ma jox ko moom, ma jël zéro. Mais arbitre sifflé ma nangu lépp. Laa man ma si favori de, moom mooy favori.
Ah, dafa am ñu wax yaay favori.
Laa ma ji laa wax, man ma si favori laa.
Waaw.
Moom bu jàppee ne ma maay favori, mu ngi nax boppam, Lamine.
Non, moom non, ma ni moom jàppul ni yow yaay favori de. Moom dafa jàpp ni moom mooy favori, dafa jàpp ni moom moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre.
Voilà, loolu laa bëgg.
Moom nee na njàmbaaram peut-être defet yi mu jóge woon moo tax gars yi duñ ko gis, mais moom xam na boppam bu baax a baax de.
Xam nga Lamine, Olof Ndiaye dafa ne ni kuy jaaxaan di saw, balaa kenn di tooy yaay tooy.
Waaw.
Noonu la demee nag, moom day coxtaat boppam.
Day nax boppam.
Waaw, arnaqueur bi la am de. Maa ngi dégg nag muy dagg yaramam, di naan ay wëndëng beeg windeel bi di nga bu ma wax tàncee moom nag xam na laay bañ booy yi, xam nga dañuy bëre man, xam nga signature ñuy wax lu leen nii, arbitre sifflé ñu dem taxaw saako yi, loolu laay bañ quoi. Na dëggal boppam si biir géew rek.
Yow toogoo sax nga xalaat ni mooy man Baba Jaxal, lan moo war a tax mu jël ma?
La moo war a tax?
Lan moo war a tax mu jël ma? Lan moo nekk ci moom?
Xam naa lu tax mu jël ma, man xam naa ko bu baax.
Lan la pour yow, lan moo tax mu jël?
Waaw, loolu asi code la. Moo tax ma ne li bëy lekk di ñami ñami, xar lekk na ko ne nemm toog ak moom.
Non, mais expliqué ñu xam parce que
Waaw, moom xam na, man xam naa, dañ ko dee.
Ah, dañ ko dee.
Dañ ko dee, waaw. Na arbitre sifflé ci kàttanu Yàlla dina xam ne arnaqueur la. Man bukki laa, Lamine. Man kenn mënu ma nat si làmb. Làmb laa la, kenn mënu ma si nat. Moo tax ma ne ko làmb entraîné la, gëm sa bopp, na bàyyi xel ñaari muy def.
Non, mu ngi entraîné moom, entraînement moom maa la ko wax, mu ngi koy def.
Lamine, du lépp la ñuy wax. Yow buñ boo génnee sa xaay di kaaw, doo ko teg foofu, Lamine.
Ah, lu tax dama ko fa teg?
Doo ko fa teg.
Kuy ànd ak général Malek di mbëkkanteeg moom.
Yàlla baax na, le 15, le 15 bu jàllee, waaw, nga doo nga maanaam ma doog la wax fu ma jëm.
Ku ànd ak Diop de di mbëkkanteeg moom, ànd ak Tony Junior.
Yàlla baax.
Nga ne du ma teg sama ci moom sama xaalis.
Fa laa dëkk.
Ah, yow parcelle laa la fekk.
Waaw, fa laa dëkk, du parcelle.
Waaw.
Roi des arènes fa lay yeewoo.
Waaw, parcelle.
Li gars yi di xëccoo si làmb fa la nekk.
Fii.
Waaw, kon jeex na. Gars yi li ñuy xëccoo si làmb parcelle la nekk.
Kon yow ñooñu Ñi mu àndal noonu tiitaluñ la, yóbbu ñu sa.
Ñun duñ ko caaxaanee. Waaye yow ñooñu fi ñu dee ñoom faxas leen, xamoo loolu.
Déet déet déet, ñoom ñoo leen di faxas. Daaw faxas nañ leen ba ngeen sonn.
Mais loolu nag ren lay dakk.
Ah, ren ñëwaat nañ de.
Ren lay dakk loolu.
Ñoom buñ sañoon seen adversaire yëpp fii la ñuy dëkk.
Xanaa déggul man Lamine, loolu bu mu jaami dag na, bu mu jaami dog na.
Kon yow maanaam da ngay samp sa ndënd foofu.
Yàlla baax na bañ génn si, bañ yegg si bisimilahi rahmaani rahim.
Soo paree ci Baba Jaxal da ngay des foofu.
Lamine, bañ génn si la 15.
Non, man dama bëgg nag koo xamante ni li mu wax daf ko ñeme.
Lamine.
Ay moytu.
Man moo duma nit.
Soo paree ndax da ngay samp foofu?
Maa ngi fépp, Lamine. Waaw, maa ngi fépp. Te bu mu le 15 incha Allah di nga xam ne maa ngi fépp. Coolee bëri rek, bëri bu koy mbaam la, mais coolee bëri xam nañ fi muy mujjee. Waaw. Waaw, damay ragal nga ne ma waxoon na ma ko de. Waaw, te bu dëggalee boobu naa ko daan jël bu rëy, jël bu nit mu dul coow naa koy daan incha Allah.
Côté mobilisation?
Waaw, loolu yow Lamine da nga ne Bécaye naan mobilisation.
Yaa ngi ko ëpp mbooloo.
Yàlla baax na bañ yegg ci, bañ yegg ci coolu maanaam nee naa cool la leen koy bàyyi ñuy wax, parce que ñoom loolu lañ am si làmb ji, muy moom ak supporter meeg ama entourage am ak loolu lañ am si làmb ji, dagg seen yaram si média bi, ama si TikTok bi di Garaaw garaaw, mais si biir géew bi wala si stade bi lépp, incha Allah rabbi, lu fi am maa koy, lu fay neex maa koy def man arnaqueur bi.
Maanaam yow arbitre sifflé daal yaay diriger.
Man Du ma xaar nit, Lamine.
Yaa koy wax taxawee ni mu.
Mbër bu Yàlla bind nga takk ngeem, ma tax ngeem si biir géew ma la xaar.
Ok, Mor Kankang Diop Prince, noo gisee combat boobu?
Ah, lamb ju neex la, lamb la, lamb ju neex la. 50-50 la quoi.
55 amul favori.
Non, man du yow gisuma si favori quoi.
Ah bon?
Waaw, gisuma.
Lan mooy chance Mor Kankang ci combat pour yow?
Combat rapproché.
Combat rapproché.
Waaw, mooy chance am quoi. Mais combat distance du baaxul si moom. Combat rapproché na jege Prince quoi. Waaw, xeexam moom xeex bu sax.
Ah, moom dafa war a xeex.
Dafa war a xeex, xeex bu sax, waaw. Prince moom li avantage am mooy combat distance wala mu prix mu dox si kawam, Mor daw jàpp.
Suñ teelee jàppante, kan moo ëpp chance?
Buñ jàppante, bu fekkee Prince moo jàpp, Mor jàppul, avantage Prince la. Mais Mor bu jàppee, Prince jàpp, ñoom ñaar ñëpp seen avantage la, parce que Mor day bëre. Day bëre flanc, bëre lépp. Waaw, te Prince tamit day bëre flanc, da lay bàyyi nga jàll mu joloor la. Waaw, loolu la quoi.
Selon yow, kan moo war a ëpp doole ñoom ñaar ni nga leen gisee?
Ah, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ, wax dëgg Yàlla liggéey nañ de. Waaw, man comme lu ma la wax, 50-50 nag laa joxe. Ba keroog lii xew-xew.
Ci bëre bee xeex beeg yëpp.
Si bëre beeg lépp, mais xeex bi avantage Mor la.
Ah.
Waaw, Mor mu.
Moo dàq.
Prince du xeexkat.
Ok.
Waaw, Prince du xeexkat quoi.
Ok.
Waaw, mais xeex bi moom avantage Mor la.
Merci, kontaan naa ci yow Bécaye.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di sant ñëpp Lamine, di bëggee ñëpp, xam nga, di woo sama gaay yi, xam nga, ku si mel ni sama grand xarañ jigo, dañuy sonn si man quoi. Waaw, dañuy sonn si man, dañuy bàyyi seen lépp ngir man. Xam nga, sama grand Onda, xam nga, di woo sama gaay yi nekk États-Unis, am ñoom Pinto Khalil Chico Tale Bamba, xam nga, di woo ñoom Jufa am di Liberté 4 Seer Baba, xam nga, di Ndeene, maa leen di woo bu baax a baax a baax, ñoom Amet Masamba, xam nga, sama gars yi nekk États-Unis yëpp maa leen di woo, xam nga, di leen woo bu baax a baax si làmb ji. Xam nga, Cheikh Ngaay tamit, xam nga, maa ngi koy woo bu baax. Di dem ba France, sama doomu ndey sama lépp am saay-saay, maa ngi koy woo bu baax, ak Tadja Ndia, xam nga, ak Kaw Samba, maa leen di woo bu baax a baax. Cek, maa leen di woo bu baax si làmb ji, ñoom Fallou Waane, xam nga, sama grand Mambay borom Canada, maa ngi koy woo bu baax si làmb ji, xam nga, di ko woowaat bu baax si làmb ji. Di woo, xam nga, Kosi Bakary, maa ngi koy woo bu baax moom tamit si làmb ji, xam nga. Di woo tamit, xam nga, Nabi Buur, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Di woo, xam nga, waa Casamance, xam nga, birin kuñaala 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 ngolu mbal be cilla parce que maa koy duwale kende ke amo Sédhiou ngolu, xam nga, Kataba mbal be cilla da silama paka da silama mbal be cilla sa maa koy duwala pour inchallah sa baba bi ay boy ah an sa maa koy duwale kende ke. Xam nga, di nuyu sama waa dëkk bu baax, waa Casamance, waa Gambie, Sadia bu Gambie, maa ngi lay woo bu baax a baax si làmb. Cheikh Bitey borom Gambie, xam nga, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo sama mafia Féri Bàcc bi, maa la ñu woo bu baax si làmb ji. Murit, xam nga, Père Baye Dame, Père Gadio, maa la ñu woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Di woo tamit, xam nga, Maram Ndoye, suñu présidente AIC Lamine, maa ngi koy woo bu baax, suñu présidente ante AIC Maram Ndoye, maa lay woo bu baax a baax a baax. Di présidente intervin Awa Ñaa, maa ngi lay woo bu baax tamit, làmb ji sa làmb la. Awa Ñaa, maa lay woowaat sa làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo, xam nga, waa Parcelle, kulu Parcelle maa ngi lay woo, kulu Parcelle maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Grand Médine, Cambérène, maa ngi leen di woo. Youssoufa Ñaa, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Tidiane Diallo, xam nga, sama grand Mbay Jéegi, Mbay Jéegi, maa ngi lay woo. Baye Pël Soppi, waaw, maa la ñu woo bu baax. Banlieue 13 Wuteng Bopp Coor, maa ngi woo ñëpp si làmb. Di ñaanal mbër Parcelle am combat yëpp, Grand Médine, Cambérène, Yàlla na Yàlla may ndam.
Jaajëf.
Baba Jaxal, Baba Jaxal, liggéeyal le.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci.
Ab Lamine.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.